Mu ngi yëngu. Yëngalal.
Ñu ngi dàq ji li nga xam ne moom mooy presse bi. La presse est attaquée, donc dàq nañu. Mu nekk situation boo xam ne doy na waar trop fii si cité Kër Góor gi. Ñu gis ne que police bi dañu déployé wu di génn ci koñ yi. Alioune, Alioune, am na ñuy génnee ci côté bi.
Waaw, amul problème.
Donc ñi ngi jéem a encercler li nga xam ne moom mooy presse bi. Donc mu nekk mbir boo xam ne doy na waar.
Ñaaw ndeyam. Xoolal dal bi kay.
Grenade lacrymogène ngeen ko gisee, la situation est très tendue fii ci cité Kër Góor gi. Alioune, taxawal rek. La presse est gazée. Donc situation bi doy na waar trop fii nii cité Kër Góor gi. Nous sommes sur la VDN. Nous sommes sur la VDN, ci orange bi lañ nekkee nii. Mais policiers yi dañuy jógee fi nga xam ne moom mooy cité Kër Góor gi, ci rond point bi di génn. Am na koo xam ne gaañu na. Am na borom oto boo xam ne gaañu na. Am na benn borom oto boo xam ne gaañu na. Comme ni ngeen koy gisee nii. Si moto la nekkoon, dañ ko dóor ay.
Ñu ngi dooraat, ñu ngi dooraat.
Comme ni ngeen ko gisee, am na benn waay bu gaañu boo xam ne si scooter la nekkoon, dafa dalante ak benn borom oto. Waa ji moom daanu na. Donc mu nekk mbir boo xam ne doy na waar trop fii ci cité Kër Góor gi. Ñu ngi sur la VDN nii. Aliou. Aliou. Am na ku ñu arrêté. Alioune, Alioune, am na ku ñu arrêté. Borom scooter bi gaañu moom la policier yi jàpp, te pourtant il est blessé. Ñu xool ba xam ndax dañ koy dugal seen oto wala dañ koy jàpp, mais moto mi ngi ci suuf, daanu na. Policier yaa ngi noonu di ñëw.
Jamono ji ñu ngi ci kaw tali bi.
Policier yaa ngi noonu, génnee nañu presse bi fi nga xam ne.
Tey presse bi ñoo aaye, parce que seetlu nañ ne fii boo sootee bu baax amul benn militant Pastef bu fi taxaw.
Effectivement.
Ñun dong ñoo fi nekkoon, ñun presse bi di def suñu liggéey. Ñoom ni ñu defee suñu liggéey, ñun tam noonu la ñu defee suñu liggéey. Mais au nom de quoi nga jàkkaarloog presse di leen sànni ay grenades lacrymogènes pour lan? Dafa am lu ñuy nëbb wala dafa am lu xew lu ñu warul xam wala nañu. Dàqee nañ ñu ba ñu ngi nii Mermoz, cité Keur Gorgui la ñu dàqee ba Mermoz. Xam nga ne lii ñaaw na, ñoo ngi noonu di replier waat ak seen oto. Tey daal mën naa ne presse bi tey jii ñoo aye, parce que fii gisu leen fi benn militant Ousmane Sonko. Presse bi moo fi nekkoon def seen liggéey, waaye daanaka daal xañ nañ ñu ko bu baax, daw nañ bay bëgg a dee. Grenade lacrymogène yi tamit. Lii daal doy na waar. Yaa presse Sénégal sooxee na daal, nañ ci waxaat. Quatrième pouvoir bi ñuy wax, man gëm naa ne xam neuvième pouvoir la ñuy mujj. Quatrième pouvoir dinañ ko dundee li suba ba léegi ñu ngi daw.
Exécutif baa ngi koy neewal doole.
Ah.
Judiciaire baa ngi koy neewal doole.
Ah, il est temps ñu réagir.
Neewal doole.
Am na sama benn naataango boo xam ne da doon daw ba ma oto bi tuuti des mu fiir ko. Ki ma àndaloon sama ma moo ko mujjee xëcc, parce que di jigéen ngay nekk di daw li tamit, xam nga lii ñaaw na. Fii gisoo fi benn manifestant, amul, mosuñu fi mënuñ fi wax fii nii am na manifestant. Ay journaliste ñoo fi nekk def seen liggéey, mais ñoom sax li ma yaakaar dañu war a nekk en parfaite collaboration ak ñun, protéger ñu mën a def suñu liggéey. Mais da ngay liggéey, ñu ñëw la fekk la fa di la sànni ay grenades lacrymogènes, di xeex ak yow, finalement doo sax comprendre.
Ñoo moom nit ñi, kenn mënul jàngi, kenn mënul def sa soxla. Ñii moomuñ nit ñi waaye.
Ban jàngat moom ngay def ci mbir mi?
Moom li may jàngat, yéen gis ngeen ko, lii dafa ñaaw. Mënuñoo nekk ci réew mi, nekk ay citoyen, nekk ay sénégalais, ñu ñuy toroxal. Mënoo dem sa kër, mënoo jàngi, mënoo am benn, mënoo doxi benn, amoo benn fitna boo mën a dox. Ñi ñuy sonal, di ñu gazé, di ñu dóor, mel ni ñun ñoom. Bu fekkee problème bi Ousmane Sonko, nañ dem régler ko moom Ousmane Sonko, bàyyi nit ñi ñu nekk ci jàmm. Loolu mooy wax ji. Mais yow ki nga xamante ne sax moom day dem liggéeyi, jàpp ñàmburam, nga bëgg koo sonal, ne ko fii doo fi jaar ak doo dem sa kër ak loolu, pour lan? Pour lan? Lii dafa ëpp. Macky Sall, yow la ñuy waxal. Bu fekkee yow yaa yebal ñii, nga wax leen ñu xam li ñuy def, ndax mënuñoo nekk ci réew mi, moom réew mi ñu bokk ko ak ñoom, ñi ñuy nekk fii di ñu toroxal, di ñu dóor ay lacrymogène. Fan lañ ko teg? Fan lañ ko teg? Ñun ba réew lañ nekk? Affaire bi Ousmane Sonko, doo dem régler ko yaag Ousmane Sonko. Mais lan moo tax ñuy toroxal ñi nga xamante ne seen yoon nekku ci? Macky Sall, c'est trop, c'est trop. Moomoo nit ñi, yaa ngi sonal nit ñi, di yow yaa ngi jàpp ay nervi di leen indi ci réew mi, ñu ñuy toroxal. Loolu du yoon, loolu du yoon, du yoon. C'est trop, c'est trop, dafa ëpp. Lii dafa ñaaw. Kenn mënul doxi sa soxla, kenn mënul dugg ci koñ bi. Ndax lan? Benn simple nit boo xamante ne citoyen la, toppee woo ko dara, li nga ko toppee lépp ay caaxaan, ay fen, ay kàcc, mel ni yéen ñu moom. Lii dafa ëpp waaye dafa ñaaw.
Waaw, comme ni ngeen ko déggee noonu, mu nekk ay kàddu yoo xam ne moom yëkkati nañ ko. Comme ni ngeen ko gisee noonu, nous sommes ici sur la VDN. Journalistes yi taxawoon rond-point Cité Keur Gorgui, aux alentours de Cité Keur Gorgui, dañ leen gazé, dañu door ay grenades lacrymogènes ci presse bi. Donc ñi nekkoon côté boobu yëpp dispersé na wu. Ñi nga xam ne ñi ngi liggéey fi nga xam ne moom mooy Cité Keur Gorgui tamit.
Gars yi dañ ne presse fu ñu taxaw dóor nañu leen ay lacrymogène. Barke Seydina Maam, nee nañ presse bi fu ñu taxaw ñu leen dóor ay lacrymogène. Gars yi xoolal, ñu ngi nee, gis nga, ñu ngi nee, ñu ngi nee, am na ñeneen ñuy génn noonu, ñun la ñuy joxoñ pour jéem ñu attaquer. Mais boo ñu def attention, très attention si ñun. Waaw, nañ def attention, suñu liggéey la ñuy def.
Comme ni ngeen ko déggee noonu, les forces de l'ordre ont reçu yenn information ne fu ñu gis presse bi rek nañ leen dóor ay grenades lacrymogènes. Donc mu nekk.
Parce que ñu ngi ñuy joxoon sànq ba tey, xam naa ne ñun lañ bëgg a attaqué. Ñële ci ginnaaw nan leen nan def attention, ñaar ñële taxaw ci ginnaaw ñële. Waaw, ñun lañ bëgg a attaqué parce que ñu ngi wax di joxoñ sànq ba tey. Ñu ngi ne leen taxaw, xoolal ñaari policier leen taxaw, xoolal ñu ngi ne leen taxaw ci beneen bi. Gisoo ñun lay joxoñ di xool sànq ba tey. Xam naa am na lu ñu bëgg si ñun.